Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala haadil makin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq. Amante nañ leen ci waxtu ñu am lu ñu bëgg a leeral, ab tënk rek xam naa ci wàllu tabia, ci ni muy jeexitale ci doomu aadama. Xëy na sax duñ mën a leeral lépp, waaye dañu tënk ci rek. Muy première bi, deuxième bi, ñaareelu waxtaan bi mi ngi jëm ci jigéen ñi nga xam ne ñoo tollu diggante ak jafe-jafe yi leen di dab, nga xam ne ñu ci bari léegi dañ leen di opérer, te loolu mën naa ñàkk, mën naa ñàkk. Na jigéen daan def di am doom, di ëmb ba am doom te docteur lu ci amu yoon, ba tey mi ngi fi, ba tey mi ngi fi. Lislaam dafa ñëw complété, indi lépp lu mat. Luy nur lu manqué rek baa lu matul nit la, waaye sunu borom moom mi bindi àdduna def na fi lu mat sëkk loo xamee nit mën na cee jariñu. Li feeg nit a ngi dox ci kaw suuf rek mën na cee jariñu, te mu nekk njariñ loom te laala Yàlla tamit loolu lépp gratuit la ko def. Waaw, xañ na ay nit ñoo ko yóbbu fi ñu ko yóbbu ba mu mel nii. Bu dee ci wàllu tabia, comme niñ ko waxee woon, ni ñuy jàngale démb ak barki démb ci wàllu biddiw yeeg seeni jeexital ci kaw suuf si, loolu Yàllaa koy def, Yàllaa koy def. Alam tara ila rabbika kayfa madda zilla walaw shaa jaxalahu saakinan. Waaw, te wax na ne summa ja'alna alayhi samsa dalilan. Waaw, jant bi mooy ker moom amoon na aslan, waaye jant bi mooy contrôler ker gi, moo ko yóbbu sowu ak penku ak nangam, loolu ci jant bi la aju. Yeneen biddiw yëpp tamit Yàlla moo ko bind muy jeexital ci nit ñi. Dara munta dem ci lu dul Yàlla. Yàlla moo bind ay mbindeefam, ku ci nekk mu am mission bu mu la doxloo. Bind suuf si, mission mooy mu tawu nit ñi dëkk fi, ñu def fi ay kër, ay dëkkuwaay, suñuy aajo lépp ba keroog muy soob suñu borom. Yàlla bind weer wi, mission mooy mu wër suuf si. Suñu borom bind jant bi, mission mooy mu duñu naajal, duñu keral, di doxal ker gi ak di ñu naajal, di mën a ñoral mbay mi ak lépp lu ñuy jariñoo ci kaw suuf. Nga xam ne kon sunu borom lu mu bind rek la nekk ci yow ba nit ñi mën koo jariñoo, muy jeexit ci mbindeefam yi, moo ko ca def. Bindaat suuf si comme ni ma ko waxee, mu am defal ko yu mu mën a aare boppam ba nga xam ne lii nit ñi soxlawoo ci tàngooru jant bi rek la leen di jox, la nit ñi soxlawut mu di ko sànni muy demaat ci jaww ji. Loolu sunu boroma mu dénk ko pétrole, dénk ko gaz, dénk ko weñ, dénk ko or, dénk ko ndox. Lu ci nekk tam mu def ci quantité boo xam ne li fekk nit a ñuy dund du jeex. Ndox màndalut, sunu boromay màndal, waaye jeexitalu ndox mooy màndal nit. Waaw, ndox day nekk ne nan lay jeexitale ci yow mooy boo ko naanee màndi. Ndox ma Yàlla lay màndal sunu boroma, ndax bu ko neexee ngay naan ndox te doo màndi. Seydina Useynu radiyallahu anhu, ba ñu ko reyee ca Karbala, ka ko rey, ka ko jam fett ga, mu dugg ci moom ba génn. Fi saase sunu borom daf koo natt aw mar. Mbooloo mi mu àndaloon yóbbu ko ca dex ga, tëral ko, di tàng di ko jox muy naan. Luñ ko tàng, luñ ko gën a tàng gën koo jox muy gën di mar, mu naan mar, mar waa ngi may rey. Di naan, di naan ba, di naan, di naan ba biir ba ne tépp xaj toj te taxul mu màndi. Doomu aadama bu tolloo ci sukuraat, am na ci situation boo xam ne mën nañ koo jox géej yépp ci àdduna mu naan ko te du màndi. Waaw, kon jeexitalu ndox mooy màndal, waaye ci kaw sunu borom. Moo tax biddiw yi ngeen di seen yépp ñu naan biddiw day jeexital ci nit, jeexital ko Yàlla ko ca def, Yàlla ko bindaale muy jeexintale noona. Ndax suñu borom lépp lu mu def ci àdduna mi ngi ko teg ci temps, waxtu. Ndax àdduna suñ ko doon misaal ay bis a fi ne. Yàlla sax lim bind ci ay bis la ko bind. Bis yooyu dafa wuuteeg suñu bis yi. Waaw, fii sittati ayaamin summa stawa alal arsh, muy juróom benn étape, muy asamaan ak suuf yi. Nit buy juddu faaw Yàlla wutal ko bis bu mu juddu, ndax at moo am weer, bis, bis boobu am ay waxtu, waxtu yooyu nekk ay nekk ay minute, minute yooyu nekk ay seconde. Waaw, kon da nga naan seconde moo am, minute, waxtu, bis, semaine mooy ayu bis, weer, at. Waaw, mu tënku. Yooyee tamit Yàlla daf ko composé ak ni jant bi doxe, composé ko ak ni biddiw yi doxe, ba ci lu ci nekk buy jeexital tamit ci kàttanu sunu borom lay jeexital, waaye dara mënta dem moom ci boppam. Kon tabia lu am solo la, lu mat di bàyyi xel la. Misaal mi ma ciy joxe ci jeexitalu tabia, bomb yi ñuy liggéey, arme nucléaire yii wala hydrogène yi ñuy liggéey ci réew yu mag yeeg, wala ci maawiyaat yi ñuy liggéey def ci ay bomb ak saarux yeeg fetal yeeg, lu ci mën a nekk, lu mu ci mën a doon rek, li muy garaaw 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 ak lu doomu aadama xereñ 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 ak tabax yi ñu tabax ci kaw suuf, lu mu ci mën a doon, tabiixa mën na koo yàq ci benn minute. Tabiixa, waaw, am réewum lëmm tabiixa bi mën naa soppiku rek rey waa réew ma yépp, yàqu ko. Masala mën nañoo jékki-jékki rek tàngooru metti am, te day am léeg-léeg, wala ngelaw lu metti romb fenn yàq ab wilu lëmm. Loolu mooy tabiixa. Ngelaw bu jaaroon fii li muy yàq, loolu jeexital ma, waaye nag Yàllaa ko bindaale, Yàlla moo bindaale ngelaw lu nekk, degré bi mu am, doole ji mu am, Yàllaa ko cay def. Ngelaw loolu nag ci doomu aadama ci xam-xamam ak xikmaam mën na koo contrôler. Moo tax ci misaal, bu nawet jotee day taw, bu tawee fii dangay gis foo xam day taa, gis foo xam du taa. Nga gis ko xam fi mu dëkk day taa, moo xam bu tawee day taa moom, waaye moom moo war a dëkk fu tawul. Ndax ci tawxiid moom Yàlla moom buy taw day taw rek, dafa bind période taw, fu taw bi tàmbalee ak fu muy yem. Yow miy dëkk nag yaa war a seet fi ngay dëkk ak ni ngay dëkke, waaye loolu moom sunu borom noppi na ci. Boo fekkee fuy taa nga dëkk fa, soo sa kër taawee yaa ci jiitu, yaa ci jiitu. Kon ci soppiku tabiixa wala yu mel noonu, doomu aadama la cay lore mi mel ne lor Yàllaa ko bind, waaye nag ci nit, ci pexem nit day loru. Yàlla moom bindul ngir lor, waaye dafa bind nit jox ko xel, jox ko xam-xam bu mën a jëfe ak bu mën a wattandikoo ak bu mën a fexe ba liy jariñ mën a ñëw ci moom, liy lor mën koo sori. Moo tax ci wàllu tabiixa mooy li gën a garaaw. Nature bii ngay seen nii lu jara bàyyi xel la, ndax li mën a yàq léegi ak li mën a defar amul lenn lu ko mën a yàq. Gis nga arme nucléaire li muy bon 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 bon, suñ ko dóoroon ci barab la muy yàq nu mu mën a toll, soppiku gu nature di soppiku léeg-léeg mën naa yàq am réewum lëmm. Gis ngeen léeg-léeg ndox yi wala ngaan ngelaw yi yàq réewi tubaab yi, léeg-léeg ñu xëy changement am climat bi ak tàngoor degré bi àgg foo xam ne jéggi na dayoo ba dara du ko mën a dékku, du clim du laneen. Léeg-léeg mu sedd ba seddaay bi jéggi dayoo ba nga xam ne dara du ko mën a dékku, nga yor sofaas ak nga yor leneen ci yem. Loolu mooy tabia. Nit suñu borom daf ko bind ci tabia, bañ na ko ba day bind noor, bind nawet. Nawet boobu am nga xam ne naan nawet bi mi ngi tàmbali dat sàngam yem dat sàngam, doomu aadama mën na koo yàq ci xel mi ko Yàlla defal ak xam-xam bi, ndax ci ni muy askanoonte ci la ko Yàlla di bàyyi, ni muy askanoonte lim gëm. Sama sang bu tedd ba Seex Saalifu daf daan wax ne comme fii Sénégal, comme fii mu ne nit ñi nawet bi ñoo ko tënk fii rek, waaye bu ñu deqi woon ba bàcc ba def lépp daal di ruujaat mën naa taw. Ñun ñoo tënk ci ne nawet bi fii lay tàmbali fii lay yem, ñun ñoo gëm loolu, waaye Yàlla moom bindiwu ko noonu. Ñun ñoo wutal ay heure, gëm ne nawet am na, noor am na, Yàlla daal ñuy fekk si foofu. Maanaam nit lépp lu mu tabee xawoo rek loolu mën naa dox ci moom ci gàttal, ak donte du tabee xam nat, maanaam ca ësal, loolu mën naa dox ci moom. Kon ci xelu doomu aadama ak nit mooy mën naa soppi tabiixa, mën naa soppi tabiixa. Lii tubaab yi def nga xam ne dañuy fexe ba barab sàngam ñu monté fa ay machine mu mën a taw, loolu Yàlla daf leen caa bàyyi muy xam-xam bu mu joxe. Waaye lañ mënul mooy kante ba war a taw mu taw lu ko ëpp mbaa mu taw lu ko yées. Waaw, ndax ci lu gën a gaaw fii dafa tàng nga taal ventilateur mu seddal la, Te tàngoor fi nekkoon, wala nga kilim ko mu sedd te dafa tàngoon, wala dafa seddoon nga sofaas ko mu tàng. Foofu nit jaar ba man loolu, ba mën a defar lu mën a seddal, lu mën a tàngal, ci la mën a jaar nag ba mën a def ay pexe ba mën a taw. Ndax Yàllaa ko taw bi ko Yàlla bind pour nit a tax. Kon nit tamit la Yàlla delloo moyen boobu. Kon doomu aadama, al insaan wa tabia ñooy ànd, du ñu teqalikoo, du ñu teqalikoo ba ilaa yawmi diini. Lépp lu Yàlla bind mën nay jeexital ci nit ci forme, ci façon yépp. Moo tax yooyu tamit diggante tabia ak jeexital ci nit lu mat di bàyyi xel. Dañ koy jaawale nag, dañ koy jaawale. Du jëkk ne tabia xam mooy dox force sans am ku koy doxal, comme ni tubaab yi gëm, jàpp ne lépp rek dafa am ci sut fa. Déedéet, Yàlla mooy bind, amul lu am ci sut fa. Waaw, nit ki su xiifee fokk day lekk door a regg, su maree fokk day naan door a màndi. Donte lekk gaag naan nga màndalut, waaye la cay reggal ak la cay màndal ci sunu borom la. Kon amul luy am ci sut fa noonu rek. Dafa sunu borom dafa bind ay sabab. Kon nit ak tabia, tabia dafa yàgg a jeexital ci doomu aadama. Moo tax nag lépp lu aju ci tabia bi ma day jeexital ci nit. Nit ki biddiw asamaan yi mu doon wax day jeexital ci nit, ndax ci tabia la bokk. Comme ci tabia la bokk te nit dañ ko bind ci tabia, fokk kon biddiw yooyu mën nañoo jeexital ci moom. Lu waral nag biddiw bi nga xam ne nag mu ëpp lu mu jeexital ci moom mooy daa judd ci booba biddiw, dafa judd ci dat sàngam, tey la ñaata fan, tey la ñetti fan, baa tey la ñeenti fan, tey la juróomi fan, mu judd ci. Loolu fokk biddiw boobu mu tombeel muy fenq, jant bi du ko romb, ndax jant bi dafa am ay burj, ay abraaj, ay buróoj yu fi nekk. Wa samaay saatil buróoj, bu ci nekk am na fu mu classé ci asamaan si. Yooyu dañuy jeexital ci doomu aadama yi ala kulli xaal, mooy xam-xam bi gën a wér. Dañuy jeexital ci nit, ne même kaw suuf si sax bari na fi nekk yoo xam day jeexital ci nit, ndax dafa bokk ci tabi'a. Nit dafa bokk ci tabi'a, dafa am ba noppi nit am ba noppi, nit bokk ci tabi'a, tabi'a bokk ci nit. Moo tax mënuñoo teqalikoo. Ci misaal mu gën a gaaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour wan la jeexit mbir saa bu amee ak mbir ak rapport day mën a jeexit ci moom. Bu ñu jëloon ci wàllu xilmul xayaa, sallallahu alayhi wa sallam dafay tere jigéen ju dof baa ju ñaaw jikko muy nàmpal. Laa tastardo alxamqaa, dañ koy dégg, ak taxayaru li nutafikum fa innal xirqa dasaasun. Comme day wàlle nag, ndax diw dafa wéradi wala dafa naqar deret, bu nàmpalee sa doom tabixaam day ñëw dugg ci doom ji, mu jeexital ci moom. Moo tax boroom xam-xam yi daanañ bañ jigéen mer ba dara di nàmpal ci jamono jooju, ndax loolu dafay jeexital, comme moom lay nàmp day jeexital ci moom. Gën na xóot loolu, dem nañ ba alayhi salaatu wasalaam bi muy dénk imaamu Ali di ko wax ne ko ñuy wattan ko di sëy ci guddik tabaski ba guddik kori, ndax bu ca doom sosoo mën nañ amee melokaan sàngam, baa di sëy ci ak naan ak naan fay-fay baa xeet yu mel noonu. Ci moment boobu bu ca sosoo mën na jeexital ci moom, ndax tabiixa bi composé ak nit. Ci misaal, bu nee suba la tabaski, ñun ñëpp dañuy préparation pour tabaski, rey ay xar, seen xel ñëpp dañu xam ne suba dañuy rey xar. Xam gi nga ko xam ak préparé bi nga ko préparé, loolu dafay daal di dugg ci yaramu nit ki, ci méthotam, di daw ci deretam, ay sensam, connaissance yëpp yëg ko, organe yëpp bàyyi ko xel, ba deret ji day daw ci loolu. Bu ci sëyee nag, jeexitalu deret jooju doom ja cay sosu pour mu doon bandi criminel daf koy yomb. Moo tax ñu koy wattandiku. Moo tax bu naan diw dof bu mu nàmpal sa doom, mooy comme deret ji jël na ci xel mi li nekk ci moom ba nekkatul nit, mi ngi daw ci deret ji. Deret jooju bu ca dara sosoo, mi ngi mel ni tawat. Ci am na fa sa tawat yoo xam bu ko nit tawatee day wàll ak njabootam, parce que bu ci sëyee deret jooju mooy dem. Tab moo tax tabiixa noonu lay jeexitale ci nit. Waaw, noonu lay jeexitale. Jaww bi ak bi la tiim, bi nga fanaanoo, nga am lu ca soqi ko, la ca soqi ko noonu lay mel. Moo tax tabiixa matul di caaxaane ci genn wet, parce que mooy xam-xam bi gën a wér. Moo tax suñu nee biddiw sàngam day jeexital ci doomu aadama, du jage ne biddiw boobu moo bind nit ci war a nangam, déedéet, Yàlla moo bind biddiw ba, ndax Yàlla mi leen dajale Dajalewu leen ci ak neen. Yàlla du dajale dara ci neen. Yàlla mi def nga judd ci bis sàngam, bis ba di nangami feen weer ca weer sàngam, weero di at sàngam, Yàlla moomu loolu mu def noonu defu ko ci ak neen. Lu mu composé rek am na xikkam bu tax mu composé ko. Ci misaal, ci tabixa mu gën a gaaw, nit ñi nga xam ne dañoo judd ci jamonoy tàngoor, nga xam ne ci lañ judd, ñooñu amuñ problème ak tàngoor. Seen méthode du yaram amuñ problème ak tàngoor. Jamonoy tàngoor néew ma duñ ci feebar de, waaye dañ ciy wér. Waaye suñ demee nag bay dugg ci faslu boo xam ne période boo xam ne du seen période buñ juddu, nga seen ay wéri di tàmbalee feeñ ci ñoom. Masalan bu sedd biy dugg rek da ngay seen nit ñi tàmbalee feebar, sëqat su bari, soj, yaram wuy tàng, mag ñi am problème yu baree bari, parce que da ngay dugg ci période boo xam ne am na ñoo xam ne du leen ko def nag. Am ñoo xam ne fii jamonoy tàngoor mooy seen wéradi, ñooñu ngi seen jamonoy tàngoor ñëpp di seen wéradi, dañoo judd ci période sedd. C'est période sedd boobu nag mën nañ ca bañ am jafe-jafe, ndax dafa dëppoo ak seen méthode yaram, hormone, seen hormone yaram la dëppool. Moo tax bu ñu dugg ci bu nekk ci sedd du ñu am jafe-jafe. Ki nga xam ne méthode yaram ci tàngoor la gën a dëppool, suñuy dugg sedd bi foofu mu am jafe-jafe. Waaw, loolu lañ tuddee tabiya ak nit doomu aadama ni ñu composé woo. Ndax faslu yi ñeent rek la: noor, nawet, sedd, tàngoor. Loola fi nekk, maanaam noor, nawet, jamonoy sedd, jamonoy tàngoor, alxarif, ashita, as-sayf, ar-rabiix. Nga tënkaat ko ci as-sayf, ashita, kon rixaati sita wa sayf. Moo tax tabixa yooyu yëpp nag nga xam ne mooy suuf si ñuy dund ak jaww ji ñuy tiim ak yeneen yi ñuy tiim yëpp ci ay xeeti matière ci Yàlla bind ko, am na jeexit bu ñuy def ci nit. Waaye bi ëpp lu mu jeexit ci nit mooy bi tombeel ak juddug doomu aadama. Kon tabixa yooyu ñuy wax ak yi ci aju, ma fàttali ko waat, calcul aw tur joxewu ko. Loolu bu leen ci kenn nax, maanaam calcul aw tur génnewul tabixa, génnewul tabixa, génnewul bitiiw. Lu leer naññi, parce que nit ki njëkk ñu koy wutal aw tur am na tabixa ba noppi. Bis ba mu juddu la mu doon ca weer wa am na burju bu mu dajeel, kooku moom jeex na, loolu aw tur andiwu ko. Exemple, nit day takk soxna rek am yéene ne diw sàngam danaa ko tudde doom, te ka mu tudde doom ku mu xam tur wi la. Kon doom ji avant mu juddu moom wutal na ko tur, te boobu doom ji amagul tabiya. Dañu ko am soxnaam ëmbagul sax mu tur wi mu wutoo ko tur, ne bu juddoo naa sama soxna si bu amee doom danaa ko tudde diw sàngam, te lam naan bu amee doom juddoogut, amagul tabixa, amagul bitiw. Bi nit ki bi mu juddoo tamit nga xam ne amagoo benn tur woo ko tudde, nga am doom ñu ne sa soxna xëy na ñu xëy suba ne sa soxna am na doom, mu am doom nga xam ne amagul aw tur, doom ju juddu na, judduwaale tabixaam, judduwaale burjoom. Kon fan la ko tur yi di joxe tabixa ak burju? Nga gis comme day judd avant muy amu tur mu faatu. Bi mu faatu ba pare nag avant ñu koy denc mu nekk liir, bañ ñu daal ko wutal aw tur ba ñu koo denc. Te bi mu juddoo, diggante bi mu dund avant muy faatu, am na tabixa, am na nature, am na lu ko composé ak Yàlla bind. Kon yooyu yu xaw a mat di bàyyi xel te bañ koo jaxase. Waaw, bañ koo jaxase, lu mat di bàyyi xel la te di ko topp, parce que suñu bëggee xam-xam bu leer, di dund dund gu leer goo xam ne ay nax ak yooyu dara du ci rax, il faut ñu gëstu xam-xam, il faut ñu gëstu lu ne ñu teg ko palaasam. Gis nga bépp nit, bépp xeetu doomu aadama bu bokk burju ñooy bokk tabixa. Képp koo xam ne bokkoo ak moom tabixa bi, ndax tabixa burju boo gisee am tabixa, comme jant bi ni mu amee tabixa, jant bi tabixa mooy tàng ak lakk. Waaw, tàng ak lakk. Weer wi tabixa mooy leeral ak di ñu génneel bis yi. Loo gis am na tabixa. Kon bépp xeetu nit bu bokk burju ñoo bokk tabixa. Mën nga gis tamit ñu bokkul tabixa ba noppi seeni tabixa mën a composé, parce que tabixa jant bi bokkut ak tabixa suuf si ñu dëkkee, te ñoom ñaar ñi ngi composé. Weer wi na mu bindoo, tabixa ba ko Yàlla bind bokkul ak tabixa bi mu bind suuf si, te ñoom ñi ngi composé. Moo war a mën ngaa gis ay nit duñ bokk tabixa waaye dañuy mën a composé. Koo xam ne sa tabixa tàngoor la, tàngoor mën nga composé ak koo xam ne tabixam ngelaw la. Koo xam ne tabixam ndox la Mën na compose ak koo xam ne tabixam suuf la. Mais ñaari tabixa yi gën a naqaree composé ci àddina, donte am na yu ñu seen nit ñi dañuy siiwal ne tabixa ndox ak sawara composé wun, ah kay léeg-léeg mën nañoo ànd, ça dépend rek. Mais bi gën a difficile nga xam mu gën a jafe ànd mooy koo xam ne tabixam suuf la ak koo xam ne tabixam ngelaw la ci nit ñi. Waaw, kon loolu tamit lu jar di seetaat la. Faslu yi tamit mën nañoo, parce que nit liy jeexital ci moom dafa bari. Faslu yi de, parce que faslu yi ci tabixa la bokk. Ñeenti faslu yi am: noor, nawet, lool li sedd. Il faut muy jeexital ci doomu aadama. Léegi nag bu dee ci weer wi comme calendrier weer wi, kooku du génn tabixa, parce que calendrier weer wi ak calendrier jant bi réeroowul, ñooy ànd. Ndax bu ci nekk Yàlla da ko nattale muy 12. Jant bi 12 weer la, weer wi ñu nekk 12 weer la. Ñoom ñaar ñooy ànd di lënkaloo. Weer yi kee da ko ëpp, muy jant bi mooy da ko ëpp juróom-ñeenti yoon ci bu ma ko doon misaal. Nga xam ne bu ñu doxee ba sa boo jëloon ñetti at ci ñetti at, 300 at ci jant bi, 300 at ci jant bi moo la jox 309 ci weer wi. Ndax ñett ñett yi mu koy ëppee rek ay tax waxtu wu nekk tisxaan boobu. Moo tax boo xasee xam, boo xamul sa bis yi nga judd ci calendrier jant bi te xam ko ci calendrier weer wi, ba tey da nga mën a xam sa burju, mën a xam sa tabian. Waaw, boo ko xamul ci li mën a wax ne ci yërmaane Yàlla ci bind, boo ko xamul ci calendrier jant weer wi, xam ko ci calendrier jant bi, ba tey da nga mën a xam sa burju, mën a xam sa biddiw, parce que yombal ko lépp tamit Yàlla bind la pour yombal ko nit pour mën koo xam. Waaye daal ñu xam ne xeeti xam-xam yi luñ mën a xam la, nekkul lu kii. Li ëpp na ci liñ ciy siiwal moom, boo ko gëstoo gëstu ba ca biir da nga xam ne lii moom tegewul. Waaw, tegewul. Ñëw rek comme noo tudd diw sàngam rek nga di calcul rek daanaka yow sa burju sa biddiw sàngam, déedéet, déedéet, loolu am tegul fenn. Da nga koy fekk nag ci ay téere, du nit ñee jum de, téere yam nekk, téere yooyu ñooy fa la mbir ma nekk. Loolu mooy problème bi. Waaw, parce que léegi gis nit ñi nekk topp mel ni mbir du nit ñi. Téere yi ñu koy jàngi tamit dafa mat di segg léeg-léeg di ko xool, ki def téere bi kan la, fan la toxalee xam-xam bi, ak yeneen yu baree baree bare. Kon yooyu lu mat di bàyyi xel la. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Kon tabi'a nit bu juddoo ci weer sàngam, ci dat sàngam, burju ba mu tombee, ndax burju boo gis day am ci fu mu tàmbalee ci weer sàngam yam ci weer sàngam. Fu diggante boobu bu fi juddoo, burju boobu mooy biddiwam. Tabixaam bu biddiw boobu day am tabixa. Tabixa bu mooy tabixa nit bi nga xam ne mu ëpp doole ci moom. Bu doon tabixa yëpp dañoo dajee ci moom, bii am 10%, bii am 20%, tabixa boobu am na ci moom 99%. Moo tax mu gën a gaaw a jeexital ci moom. Moo tax chaque jour ñi nga bokkal tabixa ñoom nga gën a mën a composé ci ñeneen ñi ci des. Ñi nga bokkal burju moom waxaale wu ma ko, ndax ki nga bokkal burju yéen a bokk tabixa, kon ñi nga bokk tabixa moo waxaale wu ma ko. Man nga bañ a bokkal ñu burju ba noppi, mooy bañ a bokk moom tabixa ba noppi seeni tabixa mën naa comme ni ma ko misaale sànq. Ku ne xam na ne tabixa ngelaw ak tabixa sawara àndu bokkunu, waaye mën nañoo ànd moom. Bu ñu àndee day gën a boo taaloon fii ab taal ëf ko, wala nga def fi ngelaw, fa ngelaw la jublu, léegi tey mu lakk lépp lu ne ci kanamam. Waaw, asar Yàlla, waaye da ko roof ci lim bind pour nit ñi mën cee jariñu, mën caa jànge, mën caa jël ay xam-xam yu dul jeex. Waaw, lu jar a bàyyi xel la. Bi ci des ma di ko tëjee, muy jigéen ñi nga xam ne ñoo tollu diggante te léeg-léeg di am jafe-jafe am doom, ba ñeneen day yegg ci ñu leen di opérer. Jëru ko, jëru ko. Suñu jàngoon sootu Mariama, suñu borom bi muy wax ak Sayyidatuna Mariama, loola ba tey mi ngi fi, mooy dox. Moo tax koo xam ne Yàlla daa dogal nga yor soxna mu tollu diggante, bu demee ba nekk ci weeram wu mujj, weeram wu mujj na nga koy wax muy jëfandikoo tàndarma. Nan la koy jëfandikoo? Day wut 2 kilo tàndarma yu tooy, mu def ko ci siwo wala defukaay, mu wut diwu olive lu tolloog walaat ba ñaari walaat, mu sotti ko ca, ub ko. Saa bu xëyee moom jigéen bi na ci jël juróom-ñaari doom, wala mu jël juróomi doom, su ngoonee mu jël ñaari. Yeneen xeeti ñam yi nga xam ne ko doon lekk nag, wala yeneen xeet naa yi mu doon naan te am suukar, mu bàyyi ko, su ko mënta bàyyi mu wàññi yooyu. Waaye su ko defee noonu ci weeru mu mujj, waxuma la am doom rek ci jàmm ak salaam, waaye day am doom ba noppi yeneen xeeti wéradi du ci topp. Ndax jigéen mën naa am doom ni ba noppi ay wéradi yu bari topp ci, waaye dangay am doom saa ñu lay opéré, dangay am doom ba noppi tamit ay wéradi du ci topp.
Nga nekk en l'aise. Bari nag jigéen ñoo xam ne wéradi yi leen dal ci am doom lañ ko jëlee. Waaw, te ku ne xam ne opéré dafa seer, su jamono ji nañ cee gaaw nag moom xat ga lay na nag docteur yi opéré la te moo ne jëru ko nag. Jigéen su ëmbee ba toll ci weeru mujj nañ koy jox tàndarma mu di ko lekk, nañ koy jox tàndarma mu di ko jëfandikoo, tàndarma bu ñu jaxase ak diwu olive. Bu dee weeru njëkk yi nga xam ne ci la ëmb, nañ ne wut diwu olive di ko jël par kudd gu yam, bu xëyee soo mu jël genn kudd, su ngoonee mu jël genn kudd. Loola lam koy jariñ amul benn garab bu tubaab di liggéey wala nit bu ko mën a jariñ loolu. Waaw, parce que olive naturel la. Waaw, min shajaratin mubarakatin saytonatin la sharqiyatin wala xarbiyatin, garab gu baax te barkeel ngoog, diw gu am solo. Alayhi salaatu wasalaam daana wax ne kullu bihi wa daxinu bihi, kullu wa daxinu bihi, dee leen ko lekk, mooy di ko def ci yi ñuy lekk, waaye dee leen ko diwoo tamit. Waaw, kon lu am solo la ku bëgg a wér wala sa soxna ci wet googu. Ba des mooy saa boo nee sa soxna toll na ci am doom, nga ragal ñu opéré ko, ragal ñu opéré ko, ak donte ma nga hôpital nag docteur yaa ngi ko bàyyi opéré, lu mu gën a gaaw gën a gaaw gën a gaaw, wutal kayit ak bi ba aliwa ba palaat ba dara nga bindal ko ca tof mujjantalu Tuhfatul Mutadarrihin. Loolu mu jarab saxee la, nekkul ay kii, ku ko def danga ko gis. Bu demoon bañ koy waaj opéré nga defal ko ko, Yàlla muusal ko ci. Nga bind lu tàmbale bi jaahi Mikaila ngay tàmbalee, ginnaaw boo defee bismillahi rahmaani rahim, tàmbaleel bi jaahi Mikaila abi nihama wa nafia ijahal misla xaysin karama, ba xas dëgg a jeex nga jàmb ko def ko saafara, mu naan ci ñeenti góox, diw ci xarkanam ak i loxoom, diw ci am naqam, mu wàcc jëm suuf, mu am doom ci jàmm ak salaam. Ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.